Wallaahi, te moo leen gën a yaru, moo leen gën a xam, du yàq nit, du koy fayantoo, du koy toppante. Yëfi boppam nag mën na koo baale, waaye yëfi réew mi bu dee ci Sonko day leer. Ba tey seeni procureur a fi nekk, ba tey ñoom ñooy woote, ñooy jàppante, ñoo lëjël, te liñ lëjëloon dinañ ko lijjanti.
Est-ce que bu tam bu yàggee du nuru fayantoo Sonko bi mu toogee ak léegi?
Fayantoo yéen da ngeen ñoo bëgg, da ngeen a bëgg a napp nit ñi quoi.
Mais ñu bëri
Ba nit ñi lekk alalu nit ñi, ngeen toog fi naan fayantoo, nu mu fi amee?
Ñi muy fayeeku impôt.
Fay leen ba pare.
Ay Bougane Gueye Dany ñu leen di réclamer plus de 2 milliards, ah Maïmouna Ndour Faye donc des millions.
Gis nga, gis nga buy Bugaanoo muy Maymuna woo Maymuna sax Bougane
Parce que Bouba Ndour nee na yorul quoi. vraiment Bouba Ndour nee na lii bu ñu ko naree fay, c'est-à-dire que ñu dem fay sax mooy gën a yomb.
Waa li tax TVA yow mii nga koy fay, di fay patente, yow mii di fay lan, yow mi nga xam ne yoroo benn société la exemple. Boo génnoon bi may damaa am tukki bu ndaw bu ma gën dem ci benn réew fii, biñ ma jëndee di bind di kii ba mu ne ma TVA bi nangam nga fay, nga xool ko ci nga ma ñëw xool réew ma ne leen TVA, ñu ne ma waaw nangam, boutique bi ñëw ñu ne ko nangam yi da nga koy fay patente nangam kii. Lan moo tax ñooñu di ay sénégalais di ay nit ñu nangul leen ko ñun ba koy nangul réew yi jàmbur? Lan moo tax ñii nga xam ne ñooy média bi ñoom mënuñoo fay loolu ba toog tey jii di bëgg a du Sonko de nañ tëj seen télé yi buñ ko mënul, kenn forcé wu leen di, mais am réew boo fa nekkee da ngaa war a fay, te loolu mooy dëgg. El Hadj Ndiaye wax na leen ko. Te jàpp naa ne toogu rek di ko wax noonu, te loolu mooy dëgg. Loolu doo ko wax nit ngir mere ko, doo ko wax nit ngir parparloo, doo ko wax nit ngir bañ ko, waaye am réew buy dox ñëpp dañuy maase àndandoo jàpp ci. Jomaay kese mënta defar réew mi, président Bassirou Diomaye Faye moom kese mënul defar réew mi, ñoo ko koy jàppale ànd ak moom. Te gis nga presse bii ñu ci bari ay jinax lañ yu dëkk ci ron bâtiment bi di ko gas, bëgg ñu lu dul bâtiment bi daanu, nekk luñ fi peuple bi, seen bopp lañ fi nekkal. Sénégal jooy na fii ay weer, kenn mësu leen a gis ñu xëy def ci édition spéciale, ay Mickey lañ daan teg.
Mickey.
Mickey, Tom ak Jerry, Tom et Jerry lañ doon teg, man maa ko gis.
Réew mi di tàkk.
Réew mi di tàkk, ñuy gëmloo nit ñi dara, ñoom duñ presse saway ku ko jéem a def direct ñu nangu sa licence.
Tom et Jerry ci ci télé.
Tom et Jerry Te nit ñi dee comme ay waaye sëñ bi am na fi ah.
Ah bon?
Yooyu ba ma koy nettali waaw. Les martyrs yi fi jaar. Bu blessé yi fi jaar. Ancien détenu politique yi xam ne bu dee 199 yëpp seen xel yi dem na. Ñu liggéey liggéey bu toll noonu. Amul benn presse bu jóg def ci nangam, tey nga toog ñu indil la benn kii nu mu tuddati?
Këyit.
Nga naan dafa seer ak daf fay ko. Réew mi dox na ñëpp fay.
Ah bon?
Ah oui.
Ba ci Bougane mi jàpp ci combat bi tamit.
Bougane ban combat la jàpp? Yaa ngi wax lu ma xamul nag. Bougane nu mu jàpp, ban combat la Bougane jàpp?
Mais Bougane quand même ànduloo nag Macky Sall.
Non, man àndul woon nag.
Macky Sall.
Man Bougane sax wax dëgg yàlla, bu dee yàlla dëgg la bëgg, xaw ma woon comme àndal moom deuxième tour la doon xaar. Comme que yàlla dogal ku ko wax tooñ ko nag, comme que yàlla dogal na ne deuxième tour, ah moom àndagut ak kenn, ñu ngi koy xaar nag, mais na fay rek. Macky Bougane bu ko àndut ak Macky Sall de. Ah Bougane kay kim Bougane ak ceetama ko ndax ñu ngi koy nuyu.
Maa sëriñ bi ko seetal, sëriñ bi ko seet moo tax seet lu am solo.
Moo tax seet lu am solo la. Sëriñ si mënuñoo seet, dañoo ndax Bougane xëy na it seetlu ko da koo teg ci wàllum xamuñu koy wax. Gis nga réew mi dafa am ñu bari ñoo xam ne DJ dañuy tëb di wax waaye xamuñu lu ñu wax. Fi mu ne Bougane mii ku ko yeewoon na ko deuxième tour du am, mu ne la waxu lu am. Ba tey mu ngi koy xaar fi mu ne. Xam nga kon yooyu yëpp bu dee jaar na fi, ah amoon tey nga ñëw naan ma groupe de presse lii, ñooñu dañuy teg li wax, dañuy kiyal waxtaan wi rek. Am na lu gën a ëpp solo réew mi loo xam ne moom lañu war a gën a wax. Di jéem mën ngaa topp kaa lool waaye.
Alors c'est important. Mais sëriñ bi ci côté boobu laay wax, ah dama ci porte rek porox ndollu dugg un peu. Ci wax dëgg yàlla waa wàllu seet dafa am solo. Nit parfois du ma ne Bougane ay sëriñ ma ko nax wala, mais parfois nit ñu seetal la wax la loo xamante ni bi allah ku laal doo ci teg sa bët. Parfois ñu ne la deuxième tour day am parce que ñooñu aussi ay c'est des grandes personnalités. Je rappelle que ñu mel noonu dañuy seetlu sa soog a def ay mbir. Et souvent am sëriñ bu la seetal aussi Dafa am solo parce que yow mii, ku mel ni yow bu ñëwoon ci yow wala keneen ñëw ci yow laaj la.
Man Bougane dem naa ba ci teleem ba na ko na ànd ak Sonko, moom ci lay amee dara. Dem leen seetaan vidéo yi.
Dëgg la.
Man maa ko wax direct dala, mi ngi ci YouTube bi, dem leen seetaan ko.
Dëgg la.
Na li mu bëgg ci politique ca laa waxe woon na Bart ak Khalifa seeni mbir àndul.
Dëgg la.
Te tey laa ko gën a wax te looloo am. Bart ak Khalifa seeni mbir day wàcc, waaw.
Seen biddéew àndul.
Àndut.
Oh.
Bougane ma ne ko lépp bu rëy laa ko waxoon. Gëmmal nga dem nga ànd ak président Ousmane Sonko. Waa kii wax loolu daa gis deuxième tour. Te ba may tëb, gis nga li tax seet seet doy waar ba pare di am. Moo tax léeg-léeg ab dof nga ngay dégg mu naan lii xew suba Yàlla rek ko xam. Ma ne ko ah, yaa gàtt xam-xam doom. Doom, Yàllaa ngi xamal ay jaamam loo xam ne ëpp na loolu, faw na loolu. Mara Niass sax lu ndaw la ci, xëy na damaa rëy làmmiñ rek di wax. Waaye am na ñoo xam ne ay xaafis lañ, am na ñoo xam ne ay kaamil lañ, ñi ngi toog. Yàlla xamal na leen lu ne. Yàlla nag mën na laa wan li xew ba noppi protéger la. Man bu ma Yàlla protéger wul woon, lu ma wax day ñëw du ñëw. Man Yàlla daf may xamal, insha Allahu rabbi. Yàlla rek la nag, du ma dara. Moo tax dama la ko doon wax ci benn suur, man na la dijje, maa ngi la koy giñal ci Serigne Saliou Mbacké, réewum Sénégal gi ñu nekk, ñi fi nekk mënuñoo seet. C'est confirmé.
C'est confirmé.
Maa la ko wax. Bu dee seet ak wax nit ki lii mbiram ak lii am, man dijje ñaata yoon lañ ma fi tàggee ci wàllum ñaan Yàlla na sëñ Mara lii mu wax tey du am. Ba tey mas ngaa gis ma fëgg sama dënn?
Non, non.
Bu doon alal laa bëgg man, régime bii fi jàll proposé nañ ma man ay milliards, kon dama koy jël da dem toog. Xam nga ban baat lañ ma doon wax loo? Neel Amadou falu. Na ceetug sëñ Mara am na doole de. Ma ne ko fa ñukk di seetal sama waa réew. Nit nekk ca Europe am jafe-jafe ñëw, ma ne ko defal nangam ak nangam, sa aajo faju. Parce que man Yàlla moo ma may may gis ci nit loolu.
Nga génn rek Def déclaration ne Amadou Ba mooy falu, ñu jox la.
Du alal. Kese. Am na ñoo xam ne tey bu leen bettoon wax leen ko ne leen neel Amadou falu, nga xëy loo bëgg nangam. Moo tax am na suuf yu ma dégg ñu koy kii proposé nit ñi. Man mi proposé woon nañ ma ci. Ma ne kon heure bii de kon.
Mais pourtant am na, pourtant réussir nañ ci yenn sëriñ yi quand
Ah mais réussir man de xaw ma, leeru ma.
Waaw, man leer na ma nañ.
Man daal échec nañ ci man.
Waaw, man leer na ma, am na sëriñ yoo
Te wóor na ma ne it période boobu bu ma ko waxoon li gars yi naan ay milliardaire, man xam naa ne ah du ma ne milliardaire laa, waaye kon yëf yi dana am solo de. Te fu wóor laa ko tegoon, ndax dañoo xool booba jamono ñoo ëpp information na diw mii nit ñi dañ koy déglu te gëm nañ ko, xam nañ li muy wax. Te ba ma waxoon tur wala ma wax tudd tur kooku, buñ toogee moom dana xam. Man alal damaa fëqul, te président Ousmane Sonko daf maa gënal alal. Man Sonko daf maa gënal lii ngeen di xëccoo yéen, ndax xam naa ne du wor, te xam na nit, te kenn ku ci nekk xam na ni nga ko jàppe. Man bu doon sama liggéey képp laay kii heure bi, man loolu man dijje.
Da nga wax léegi lu am solo.
Fu ne la nit di jógee di ma seetloo, di ma di soxla nekk, man ma dënd ko ay at.
Bart àndul ak ànd ak Khalifa Sall.
Waaw.
Wërsëg nekku ci. C'est-à-dire que kon nit ki sax bala muy ànd ak nit ki, il faut ñoom ñaar seeni mbir ànd.